Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Ndeya Ndeye Ndiaye àddina, Ndeye Ndiaye Sénégal, macha Allah, sama rakk ji. Tey boo ñëwee ci bis bi war na. Ndeye Gueye sa mag, sa xarit, nekk sa idole, tey nga ñëw tey ci bis bi war na. Maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, Fatou Mbaye, sama mag ji. Maa ngi nuyu waa.
Ndeye Ndiaye, dama da nga kontaan.
Waaw, damaa bëgg nag, ndax Ndeye Gueye dafa baax franchement. Da daa yàgg xew la genre bisam bi day fekk ma jàpp wala mu fekk ma ma nekk ci leneen. Ren nag mu fekk ma ma libre, mu yëgal ma ko, ma ne naa ñëw ñëwal ko Ndeye, ndax ku ne xam ne Ndeye Gueye man dama koy topp. Dëgg Yàlla, mu nekk koo xam ne référence la ci aar, mu noonu ko trop. Kon tey bu xewlee woote ñun ñëpp xale yi pour former ñu nekk ci jàmm, dañ koy wuy si ba mu neex. Waaw, dëgg Yàlla.
Ndeye Ndiaye ci modeste bi, Ndeye Ndiaye ci yaatu bi, Ndeye Ndiaye ci bëgg nit. Tey sa naw la xewle, sa mag, sa lépp, ngeen nduróole ay tenue, nga ñëw def loolu relax, tey wàcce sa bopp, wan ne artiste nga, waaye tey yaay Fall.
Waaw, loolu moom dafa nekk ci man rek. Ñun ay yaay Fall lañ, ay taalibe Serigne Touba lañ, ay doomu géwël lañ, yaroo kër famille, da ngay gis lu nekk. Loolu moo ñu war quoi, loolu mooy nit da ngay modeste, da ngay oyof, wàccee sa bopp. Àdduna loolu la, parce que ñun ñëpp benn la. Ndax ni ma mel tey, nit yee ko def ci man, barke Serigne Touba. Kon dara jaru fi di yëkkati wala dara, man nekkuma foofu.
Ndeye Ndiaye Faramareen.
Lu neex, Banish Faramareen.
Bare Banish Faramareen, gis nañu temps yi Waly am na ci loo xamante ne mi ngi ci. Tey lan nga ñuy wax ci loolu?
Waa, di ko nuyu bu baax sama papa jooju, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, doon bu baax. Waaw, mi ngi préparé album international, doon liggéeykat, doon jàmbaar, barki Seydina Muhammad. Di ko ñaanal rek Yàlla may ko disque d'or te billaay dina ñëw, ndax xol bi daa yaatu. Waly ku baax la, sigil na ma, sagal na ma, safoo na ma, sigil na ma ci samay kanamu nawle. Fi mu mettee dama koo gis, Yàlla rek laa koy bàyyal.
Ci lan la ñuy xaar Ndeye Ndiaye ci Banish Faramareen? Ci lan la ñuy xaar?
Bees dàq, gisoo fan yi foo génn yu bees dàq yeneen.
Suma xarit dafay nekk di suma seex, di suma lépp, muy Jibi Gueye.
Diop la ñuy dugal. Ah, Sidi Diop mooy dugg. Ma ñëw, ma ñëw.
Sidi.
Xaar leen. Sidi kaay, Sidi kaay.
Tey nag damaa ñëw gunge sama doom Awa Ama. Ah, gunge sama rakk Awa Ama. Maa ngi ñaan na ñëpp toog.
Waa, toog leen.
Na ñëpp toog. Ah, Awa Ama. Suma doom ji, kontaan naa ci yow. Maa ngi ñaan képp ku fi taxaw boo ma tàccu leen day ngay, Yàlla na la Serigne Babacar Sy tàccu.
Maa la wax loolu.
Ndax yow Yàlla daa dogal.
Bay saab.
Bi may soog a door suma carrière, ma nekk di la aw. Maa ngi gërëm nag suma mag dëgg Cheikh Gueye ak Khadim Gueye.
Ndeysaan.
Maa ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax a baax.
E bëggoon man ma rey tonton nañ ma ci 3 fan. Léegi damaa yeewu de mystique nit ka courant Sénégal fii de lu lay liggéey dof loola rey la af dëgg sulla gën la jaale la jooy la leen. Sidi, léegi man yeewu naa de, damay sant suuru musu man ku ma def lu ma dootuma la bàyyi. Da ngay nga yor ci kuy dugg, ma yor ci kuy dugg. Eh wuy sama ndey, lan la ñuy wër ci góor dem baa ngi nii waaw.
Gars yi, ñu dégloo.
Gars yi, fi ngeen jàppoon neex na de.
Waaw, ñu dégloo.
Léegi Awa.
Waaw.
Awa ma.
Ñu dégloo.
Papa mooy jit mi ngi noonu. Yow nag da ngay sama doom, te nag nit ki amul lu dul ku ko yëg. Yàlla xam na ni Awa topp na ma fu ne. Dama bëgg na ñëpp toog waay. Donc yow boo xewlee, sama fils sa càmm.
Ndeysaan.
Yow boo xewlee, mon amour, damay bàyyi yëpp ñëw. Waaye di nuyu nag sama fecckat yu mag yi, macha Allah. Géejawaay daa bëri ay talent. Doom, maa la waxoon dinaa ñëw te ñëw naa, ndax yow ku ma wokk rek xuri na la, te man it ku la wokk dana ma xuri. Maa ngi lay ñaanal jàmm. Waaye nag di gërëm Ndeye Gueye. Ndeye Gueye, kontaan naa ci sargal gii nga sargal suma doom, ndaxte boo ko fonkul woon doo ko boole ci ñi ngay sargal. Kontaan naa trop. Maa ngi nuyu ñi ma fi fekk ñëpp, du nuyu sama nawle artiste bi toog, Mboy ma jàgga, maa ngi lay siyaare et merci beaucoup encore une fois.
Kontaan naa.
Eh eh eh, yow, eh eh, wa ayca mare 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 non.
Léegi Ndeye Gueye, ana Jibi Gueye? Léegi dafa mel ni Ndeye Ndiaye Banaya mooy lëmbal. E ana bas Ndeye Ndiaye Banaya yi? Ku bëgg Ndeye Ndiaye Banaya nel woo.
Nanooy nanooy nanooy. Ku tàccu Ndeye Ndiaye, yàlla nga fekke déwén. Ana loxo yi? Ku bëgg Ndeye Ndiaye, sa ñaari loxo. Banaya dikk na. E ta xamoon naa ni di nga ñëw.
Engagé ñëw na.
Sakin ki sakin sakin kaay waay.
Aïcha, Aïcha, ngi nii Fandoy la. Aïcha,
Yaay borom Amérique.
Yaay
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.